Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàttee abonné, bës cloche de notification bi. Ñu daal di ñëw nag si vidéo bu am solo. Xam ngeen ne coow bari woon na jamono bii nii nag, semaine bi passé mën nañ ne si Bougane Gueye Dany génn def sortie di taakale nag gouvernement bu bees bi. Si moom nag la ñuy ñëw tey ak vidéo bu amam solo, waaye ay jàngat moom Bougane Gueye Dany, ndax kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko dañoo war a arrêté kii di Bougane am déet. Si loolu la di ñëw, ndax arrêté ko avantage la am déet, wala dañ ko war a bàyyi rek mu nekk première boo xam ne daal moo war a opposé ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey nag si vidéo bu mel noonu lañ leen di digtal ay révélation yu am solo, waaye ay analyse yu pertinente. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Même buñ ko tegee ci stratégie politique laa lay wax de, boo nekkee stratège dëgg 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 dëgg, ah, balaa maa ñëw ci cohérence su Bougane Gueye Dany, da ngay bàyyi Bougane Gueye Dany. Xam nga lu tax? Da ngay def benn analyse rek. Ñeneen ñi nga xamante ni yépp soit duggoon nañu ci coalition Ousmane Sonko génnaat, ak ñeneen ñi nga xamante ni Sénégal am na poids bu ñuy peser ci opposition bi, ñoom ñëpp kenn génnagul. Donc tey est-ce que yow Bougane Gueye Dany bi nga maîtriser ci stratégie politique doo ko bàyyi mu jiitu gaa yooyu opposé la, parce que yow xam nga ne adversaire la boo mën a dëkku. Mais bu comme mercenaire nga, lu génn nga tiire la, yow boo tiiree ci kaw Bougane Gueye Dany fi mu nekk nii nga éliminer ko. Admettons quoi, exemple Bougane toog quoi, léegi yeneen opposition bii génn xamagoo ñan la, te est-ce que ñooñu doo am problème pour combattre la? Loolu moo tax boo nekkee ci nguur gi teel a commencé di fetel opposants yi, loolu du, tu n'es pas stratège politique sooy def loolu. Beneen bi mooy Idi Bougane Gueye Dany, dama lay wax benn affaire tey, da ngay toog nga analyser. Bougane Gueye Dany, c'est le plus cohérent de l'opposition actuellement. Parce que su ma ne cohérent mooy lan? Moom dafa gis nga indépendance am, liberté am, li muy wax ne candidat la, dafa bëgg nekk président, moom mooy ki ko gën a jël fi mu nekk nii. Mosul, en tout cas ci sama fàttaliku, mosuma gis mu topp candidat ne ko kaay ma jiital la nga nekk président. Moom day teg ay pion di kii ne moom candidat la. Ci logique boobu la nekk. Même bu mu demee ba élection yi seen ñun sénégalais yépp ñu soxla mu ànd ak Ousmane Sonko demul, loolu ñun neexuñu te mere nañ ko ci. Mais boo xoolee moom, c'est son droit le plus absolu, parce que candidat la tamit bu doon bëgg a ut nguur, malgré que amul woon parrainage. Mais kan moo xamoon après fu Sénégal di jëm? Moom mënuloo xalaat ci place am ne Bougane xamoon na ne ñun premier tour la ñuy gagné, mënuloo ko, nit la. Donc tey jii man ñan laay reprocher mooy ñi nga xam ne dañu bokkoon ci xeex bi naan dañ ñuy jàppale, te fekk ñoom seen yéene moo doon Macky Sall faagaagal ñu, ndax ñoom ñu bokk ci opposition bi ñu jàll. Classe su Thierno Bocoum bi nga xamante ni après ñoom mu doon xalaat bu ñu tëjee gaa yëpp moom mu ñëw crédible, mu nekk candidat nangam nangam ak yeneen ak yeneen. Mais Bougane, man su ma gisee kuy tirer ci kaw Bougane actuellement, mais je me dis que mais est-ce qu'il a compris? Bougane bokk na ci ñi ñu jàppale ci xeex bi, ay tibb tànk, ay lu ne mu génn di def ses moyens, di classe Macky Sall, di dénoncer, kooku partition la. Et puis Bougane a souffert. Xam nga gars yi lu ñu war a poser question, Bougane ñu ngi naan jël na lii, jël na lii, jël na lii, jël na xaalisu sénégalais. Waaw, yow nguur gi fi newoon lan moo tax jàpp ko? Nguur gi fi newoon, bu fekkee Bougane dafa créé woon société ak ci lii loi Sénégal wax, jël xaalisu askanu Sénégal ba pare continuer di opposer nguur googu te kenn tëju ko, kenn laaju ko xaalis bi, entreprise am yi nangam nangam. Dafa am question yoo xam ne dañ ko war a poser. Gis nga genre yi, man je préfère Idi ñu tàllal loxo gars yi ñu ñëw ànd ak ñun ñu liggéey, que ñu leen di teel a opposé, ñoom ñuy nekk seen défense, xeex bi tàmbali. Parce que 5 ans la te xeex bi liñ fi daj dafa metti de. Bu ñu mënee def jàmm nag ànd ak gars yi liggéey moo gën. Te gis ngeen Bougane Gueye Dany bii nii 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 nii, Bougane Gueye nga dékku ko 5 ans. Sama waa ji, xaw ma ndax yéen a ngi fàttaliku wala déet, mais Bougane saay opposant la de. Voilà, nañ jéem a xool nan la ñuy def gars, parce que Sénégal moo soxlawul opposition yenn yi. Sénégal li mu soxla mooy ku ne ñëw def sa loxo ñu liggéey, jàppale ñii nga xam ne Yàlla moo leen fal. Te man dama gëm ne ñii dañuy doxal ñii nii, parce que Sénégal boo si jëlee tappale, trian, njublan, li ci def saa yow mat. Xoolal équipe nationale buy football, ñaata entraîneur mooy am Sénégal? Sénégalais yëpp entraîneur lañu. Kon d'accord nañ ne xam-xam mu ngi Sénégal. Donc nañ jàppale gars yi ak ay conseil ak ay wax kii que di ñëw di créer ay opposition là où xam nga amuluñu benn sens. Opposé Diomaye wala Ousmane Sonko fi mu nekk nii, ban sens lay am, ban sens?
Moom moo ñu de kii Bougane Gueye Dany BFEM la am, BFEM, amul bac, il n'est même pas le bac. Yow ku amul bac, amul bac nga bëgg mu jiite Sénégal yi, koo xam BFEM rek la am ci ay documents yi, BFEM pënd la am. Bougane Gueye Dany commencé woon ci benn télé bu nekkoon Ndar, daan def ay émission yooyu, ay léebal ma ay cax naa la càqi naa la, dem nii dem dikk nii rek, làqatu ci bët nit ñi rek, ngeen yaakaar ne benn nit la, benn expert. Bougane Gueye Dany mënut a tenir discours ba mu jeex en français, mënut a tenir discours ba mu jeex en français. Kooku nga bëgg ne moom mooy xawma opposant radical bi bëgg a jiite réew mi ëllëg. Man de Bougane Gueye Dany bu jiite, bu naree jiite ci Sénégal, xaw ma lan wala dara. Man bu man ma jaay sama national demal boobaa la ma daan bañ dinaa ko def, dinaa jaay sama national jëndee ko national bi beneen dëkk. Xam nga li ñuy wax opposé, yow Bougane Gueye Dany doon ñu officiel indo di ñu dawalal kaba yi nga am nga opposé wul benn yoon, musul réeroo ak ñoom, mësta réeroo ak ñoom. Saa bu amee réeroo ak ñoom rek, ñu jéem ko xool fu ñu gor tànkam rek, mu génn yuuxuwee la may waxtaanee ko suuf ba koy lijjanti, moom rek moo ko xam, ñun xamuñu ko. Mësta opposé ak ñoom, mësta opposé ak ñoom. Ma waxal la ko tey jii, Bougane dafa xamutoon fu muy teg tànkam rek. Moom ñoom Thierno Bocoum, moom ñoom ñëpp ñoom Sénégal moo amatul opposant. Moom Macky Sall moom ñëwee fee opposé, ku bokk ci parti Macky Sall sax ñëwee fee opposé, loolu maa la ko wax. Ñoom ñi ngi xaar seen prison. Ñoom moom ñi ngi làqatu seen doon dal yi, ñoom ñëpp ku ci nekk ak sa ron wattu jabar sa bu musu nee ñeew sa nga ne wuy sama ndey kaso dañ may yóbbu. Gueye Dany du dara, dañ koy dégg seen Bougane Gueye Dany man mii di wax ay yow noonu li may néew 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 maa ko ëpp mbooloo. Yow moomu di wax yaa ko ëpp mbooloo, du dara, xaalisam la yor doon këram paquet ger di dox ci maayo nit ñi. Bougane Gueye Dany du dara, du dara politiquement, du dara. Bougane Gueye yow kii sax mënoo ko am, ñu joxate sax parrainage sax yow mënoo ko am, nga naan ma la parrainage sax yow mënoo ko am, yow milliard sax yow mënoo ko doon, yow chef de village sax mënoo ko doon, naan ma ay Bougane Gueye Dany opposition xam nga radical rek laaj. Nañ xalaat ñeneen de, waa APR sax au contraire, parce que ñoo fi jóge woon te yor nañ xaalis réew mi, luñ sàcc mën nañ ko génne gerte booyee ñoom seen te mobilisé wu leen. Bougane Gueye Dany yow fi tudd Bougane Gueye Dany parrainage sax mënoo ko am, te li ëpp ci faux yi parrainage yi Bougane Gueye Dany bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waral lii nga xamante ni moom mooy doublon yi am ci parrainage bi, parce que moom Bougane Gueye Dany lépp lu nekkoon ci jóoni jóoni ci carte d'identité jàmbur da koy jël di ko relevé ci ay fiche. Waaw, yow loo wax ci Bougane Gueye Dany ñu gëm ko. Yow yaa nekkoon le bras droit de Bougane Gueye Dany. Man ak yow am nañ ay confusion ba ci groupe armée buñ bokkoon, maa koy wax tey, ma quitté foofu noonu ndax mer ci Bougane Gueye Dany nga ko doon défendre. Bougane Gueye Dany yow rek la wóolu woon, yow rek la yaakaaroon. Loo wax ci moom ni nga ko doon défendre, loo wax ci moom danañ ko gëm. Amul loo mën a wax ci moom lu nit ñi dul gëm. Yow yaa xam Bougane Gueye Dany, yaa dëkk ak moom 2 ans, nekkoon ak moom. Bougane Gueye Dany nee na état mosu ko jàppale. Waaw, léegi ma sànni leen ko fi benn message. Bougane Gueye Dany, les ASP, agence d'assistance de sécurité de proximité yi nga xamante ni Pape Alé Niang moo ko formé woon, gisee ko fi France, tuddee woon ko APP, agence d'assistance de police de proximité, andi ko Sénégal pour former leen, dugal leen ci police, police bañ, gendarmerie bañ. Mu ne leen 50 000 ngeen di am seen pécule, 20 000 francs lay doon, koor yi leen di affecté ñoo leen koy jox. Xaalis bi leen doon fay chaque mois, fan la ko doon viré? Sa jooni jooni la ko doon jàllale. 10 000 jeunes, 10 000 agents, benn agent bu ci nekk message bi nga koy envoyé ci téléphone am, yow Bougane Gueye Dany, ne ko am nga 50 000 francs yi la war a fay ci jooni jooni. Message yooyu noonu yaa ngi ko trouvé woon accord relation, lu la neexee woo leen ma ak kii di état Sénégal. Benn agent bu ci nekk message yooyu bu ñu koy yónnee ci téléphone rek am nga ci 10 000, ci 10 000 jeunes.
Bougane Gueye Dany, yow yaa doon fay ASP yi bu njëkk jooni jooni. Bougane Gueye Dany, avant ASP ñu leen doon viré di leen yóbbu BOA, yow yaa trouvé woon accord boobu noonu ak Pape Alé Niang, Pape Xaali Niang, ci état la woon. Bougane Gueye Dany, yow sa licence jooni jooni boobu noonu licence agricole la woon, état moo ko moomoon, nga ne mosoo liggéey ak état. Bougane Gueye Dany, sa